Analysel ma Général Malika.
Lamb ji neex na.
Waaw.
Diggante Général Malika ak ki nga xamante ni mooy Gora Sock.
Waaw.
Boo xoolee Général.
Waaw.
Combat bi nga gën a déclenché. Lamb door gën ko bàyyi xel digganteem ak Jam Ceeli bokk na ci.
Waaw.
Ablaye Jaxate sa xarit moo ko tëggoon.
Dëgg la.
Mu nekkoon combat gladiateur bi mu fi jógee ñu tegal ko Forza nga xamante ni kum la dóor kum dóor ñu loo nga mu ñibbi.
Waaw.
Général ñëw manipuler ko daan ko ak manière bi mu ko daanee. Te ñu jox ko Gora Sock mi nga xamante ni mi ngi jógee ci Mama Lamine. Ñu rënkoon ko war ko indiwaat pour mu gën a marqué honneur fi nga xamante ni moom mooy Parcelle.
Waaw.
Ndax champion la nekk ci ay ginnaaw champion. Mais Gora tey dafa bëre erreur boo xamante ni moom moo ko tax.
Waaw.
Général Malika daan bi gën a yomb ci moom.
Ban erreur la Ndiaga Star?
Waaw, erreur bi Iba Kane mooy boo xoolee ñoom ñaar ñoo bokk tànk bi ñu teg.
Waaw.
Ku ci nekk sa tànk càmmoñ nga teg.
Waaw.
Mais Gora Sock dafa waroon désecter combat bi. Bu ma xoolee ci côté état moom kaw gi moo gën a diis par rapport ak suuf gi.
Waaw.
Léegi soo rombee 1 mètre 90 ngay bëre koo xamante ni yow yaa ko sut ranoos.
Waaw.
Mais bul di nangu di ko song fi nga xamante ni moom mooy ci ay mole.
Dëgg la.
Gora bu doon song Général ci pooj wala ci ngemb la ko waroon song. Su ko defee Général bu defee foofu rotation di nga ko mën a bal bloqué bëre bi jàpp ci ngemb.
Dëgg la. Dëgg la.
Parce que bërekat booy bëreeg moom il faut nga am lecture boo xamante ni noonu ngay bëreeg moom. Tey du woon yoon Gora Sock di bëre te xeexul digganteem ak Général Malika.
Dëgg la.
Dafa waroon def déplacement désecté combat bi am njaay joxal Jóob utiliser ranoosam moom ki nga xamante ni mooy Gora Sock.
Waaw.
Su fekkee Général Malika jaayu na ñëw di bëre si da ngay fexe booy jàppante ak moom sa loxo jiitu ci ngembam. Su ko defee loxoom day sàyyeeku. Comme moom pied gauche lay teg fooram dafa nekk ci loxo gauche bi léegi damay éliminer gauche bi sama tànk gauche jéem a ëmb tànk gauche am.
Waaw.
Su ko defee bu ñu jàppantee Gora dafa am avantage foofu.
Waaw.
Te bu fekkoon Général jàpp na Gora jàpp Général Gora xam nga lu tax mun na fa xam tuuti avantage moom mun na jël dënnam wala épaule am wala boppam boole ko ki nga xamante ni moom mooy Général Malika.
Waaw.
Mais dama ne woon man Général fii ak mi ngi bëre Gora Sock ci suuf dafay am avantage ndax Gora Sock pour mu déséquilibrer ci ay combat am dafa yomb.
Waaw. Dafa yomb.
Boo xoolee digganteem ak Fils de Balla, Fils de Balla da ko yóbbu latéral gauche latéral droite ba gis nga jël bi fi mu mujj jaar ci ay tànk la jeexee.
Waaw.
Boo xoolee position bi mu taxawee ci tànkam xaw ma yaa quelque chose mais am na lu nekk problème boo xamante ne ci côté genou lay doon. Xaw ma entraînement bu bëri la, xamuñ dafa am blessure ci genou, xamuñu musculation bi mu chargé te waru ko chargé moom moo ko dal.
Waaw.
Ndax Général mbëru mbapat la. Fii ak ñu jàppante guddi, ñu jàppante noor, ñu jàppante nawet ci ngemb, Général bu Malika moo ci avantage parce que compétition yi nekk ñu benn.
Waaw. Waaw. Moo tax benn.
Man combat bi lu tax mu bett ma mooy pour man am njaay joxal Jóob comme ni nga ko bëggee lamb gladiateur man loolu laa doon xaar.
Waaw. Aha.
Moo tax ni mu jeexee nii xaw na ma bett trop.
Loolu nga doon xaar.
Waaw.
Général fan la jëm?
Buntu làmbam ubbeeku na.
Waaw.
Kenn mënu koo bañ.
Waaw.
Su taxawee ne tey damay laaj Tapha Tine da nga ko koy nangul.
Waaw.
Non si xamala moo tax parce que lamb du maas dabante la.
Yaay jinne. Waaw. Aha.
Borom bi du mbagg boo gis Iba Kane magasin moo nekk ci xol ba.
Waaw.
Te koo gis muy lekk mbot ay ganaaram a jeex.
Wallahi.
Mais moom jàpp na ne ay ganaaram jeexul saa su ne war na mën a taxaw am lu mu teewaat ci làmb.
Aha.
Boo xoolee écurie Falaye Baldé la sosoo nekkoon fa di bëre.
Waaw.
Waa dëkkam Malika soxla ko mu ñëw rejoindre leen ànd ak ay rakam ñëw pour marquer couleur bi.
Waaw.
Léegi boo xoolee ñoom bi ñu defee 100% ba léegi ñu ngi wane ay performance yi am solo.
Waaw.
Te li gën a doy waaroon ci combat bi mooy Malika yëmbal Kër Massar la contre Parcelle. Première sortie bi moo nekkoon Général Malika ak Gora Sock.
Waaw.
Kon mun nañ ni ñoom am nañ benn point.
Waaw. Waaw.
Te des na yeneen i combat. Boo xoolee Talfa war na bëre ki nga xamante ni moom mooy Armée.
Benn. Waaw.
Diop 2 war na bëre ki nga xamante ni moom mooy Tafa Mbër.
Aha.
Boo xoolee Bouba war na bëre ki nga xamante ni moom mooy Mbacke Faye.
Waaw.
Boo xoolee Parcelle contre Yëmbal Boune ak Kër Massar la.
Aha. Waaw.
Bulldozer Dame Sène, merci beaucoup.
Dëgg la.
Léegi nag Général ubbi na bunt bi pour ñi nga xamante ni ñoom ñoo des pour ñëw wane mun a wane seen bopp.
Ubbi na bunt bi. Waaw.
Moo tax loo ci mënti dégg mbër buy jël Général Malika na nga ko xool.
Na nga ko xool.
Franc bu ñàkkee digganteem ak Eumeu Sène Général da koy laaj.
Da koy laaj.
Non, bu ñàkkee digganteem ak Eumeu Sène xam nga lu tax Général di ko laaj?
Waaw.
Yàgg nañ daje ci mbappat yi ku nekk di daan sa morom.
Dëgg la.
Tey bu taxawee ne Reug Reug ak Boy Niang comme xamuñu fuñ jëm nañ ma jox Boy Niang.
Waaw. Aha.
Mais da nga koy d'accord parce que lamb day toll foo xamante ni kenn ku ci nekk da ngay bëgg a bëre ak ñi nekk ci kaw.
Da nga koy d'accord.
Même Gris Bordeaux mi ngay gis war na mën a may saas ki nga xamante ni moom mooy Général Malika.
Jërëjëf. Waaw. Mooy Général Malika. Dëgg la.
Te yooyu yëpp ay lamb la yoo xamante ni ouverture lamb la Iba Kane.
Waaw. Waaw.
Mais loo ci mënti dégg tey bëre am na.
Aha. Am na.
Moo tax li may faral di wax rek gis nga ponkal Iba Kane du raam. Da ngay bëre ci gaño. Moo xam devanture ngemb, moo xam cal genn la, moo xam peegu ngemb la.
Aha. Aha. Waaw. Dëgg la.
Parce que taille boo ko amee nekk 130 nangam kilo ngay bëre koo xamante yaa ko sut même boo leen tollee poids.
Ah. Kilo.
Stratégie tactique technique moom nga war a mën a indi.
Dëgg la.
Mais yooru bi Gora Sock yongu yooru.
Naa. Waaw.
Non, man su ma ko defoon sax ma daan ko.
Nga daan ko.
Non, parce que boo wéyalee wéyul da ngay wéy.
Dëgg la.
Loolu moom moo ko dal ci lamb ji Iba Kane.
Jërëjëf Ndiaga.
Mais dafa waroon taxaw xeex ak Général Malika def déplacement utiliser ranoosam bu jàppante amee nga njëkk ko ci jàpp ba pare boole ko épaule ba.
Aha. Aha. Aha.
Saa boo ko defee Général bëreem dafay taxaw daal di xool lan la war a mën a jaar. Boo xoolee digganteem ak Fils de Balla noonu la bëreeg moom ci Lambert la bëreeg moom ba ni muy waree ndomba ki nga xamante ni moom mooy Général Malika.
Wallahi. Aha.
Mais loo ci mënti dégg Iba Kane TV mi ngi def liggéey bu am solo lu jëm ci wàllu làmb.
Dëgg la. Waaw. Dëgg la.
Na gars yi partagé aimé like.
Maa ngi ak téléphone bi rek.
Non yow njaajaan ci nekk Fu waay mënut a dugg yaa fay dugg.
Ak flèche bi rek. Di daw rek.
Na gars yi partagé, aimé, like te xam ne instant yi lépp lu jëm ci wàllu làmb, information, actualité, leneen luy mel day xewee fii ci Iba Kane TV.
Ndeysaan. Aha. Aha.
Mais naa la ñamal benn régime bu ndaw.
Waxal.
Diop 2 Tapha Mbeur, nañ def très attention ci combat boobu. Yuuxu mën naa jóg fi ñu ko foogeewul. Biñ fi nekkoo ci état de physique li ma gis, Diop 2 état bi mu yor bu jàppanteeg Tapha Mbeur, mun nañ ni Diop 2 moo ëpp doole Tapha Mbeur. Coriace, ñuul koŋ, contact, cardio, vivacité, rapidité ak doole biir gis naa ko ci Diop 2.
Waaw.
Kon Tapha Mbeur donte lamb ji soreetul, mais na sóor ne ki muy bëreel dafa nekk ci yoon te lépp lu nekk ci yoonam moom moo ko jël. Boo xoolee ñoom ñaar, ku ci nekk kan nga mujjee bëreel? Mor Kankang bu jëngaa bëreeg moom.
Waaw.
Mor Kankang gis nga ni mu bëreeg Diop 2. Diop 2 résisté ko ak manière bi, donte Mor Kankang moo ci am victoire par rapport ak Mor Kankang ni mu bëreeg ki nga xamante ne moom mooy Tapha Mbeur. Tapha Mbeur da ko massacré, jaay ko doole, imposé ko, doog ko daan.
Wallaay.
Te Diop 2 dafa dëggal boppam ci digganteem ak ki nga xamante ni mooy Mor Kankang.
Aha. Dëgg la.
Man leen rek laay wax ci Diop 2 mooy bu mu bëree fugu, bu mu bëree jeunesse, parce que ki muy bëreel moo ko njëkk a dégg daale ci làmb.
Dëgg la.
Tapha Mbeur bi muy xew Diop 2 xewul, waaye Diop 2 loolu lépp dafa ñëw daal di koy téye ci wetam, ndax nee naa la saa yi ñëwee arène nationale fooy balance yi génn di nga xam ne xale bi màgg na.
Ah. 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 Dëgg la.
Bakar wure ba dem na këng mbaxi wek dem dar càlli bàkk war na mbaam nooy daan jaay léegi mu lamb.
Xam naa dimanche fii day fees dell de.
Non, dimanche Fallou Ndiaye mooy biram njigli njiglaan séeréer séeréer jaataan Ndiaye borom birim mbaak numéro 1.
Waaw. Ah.
Saa yi ñëwee arène nationale xam ne rab bi moo ñëw, day culture, day ambiance, day chorégraphie, day ngumbe, day ndaw rabbin, sa xarit la.
Ah. Dëgg la. Ah. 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 Dëgg la.
Te saa yi ñëwee arène nationale ñu xam ne am na lu xew.
Dëgg la. Ah.
Diop 2 borom soow mi côté du ko bokk kenn de.
Ah. Dëgg la.
Non, du koy duy cat ba cat te Malika yëmbal puun Kër Massar ñàkk ñàkku rab jaxaay yëpp dañoo yaakaar ci ginnaawam.
Ah. Xam nga yow yaa def, man maa def interview bi.
Waaw, maay def miniature bi, maay def titre bi, ñu waxtaanee ko.
Yow yaay def miniature bi. Yaay def titre bi. Yónnee ma ñu yàq ko.
Mais nag Tapha Mbeur naa la wax leen de, guddi buy génn bëccëg la.
Waaw.
Saa yu génnee jàpp na ne lu mu gis moom moo ko moom.
Waaw.
Te saay saay la, bandi géew la.
Waaw.
Saa bu la dóoree crochet droite nga résister, mu dóor la gauche nga résister, bu la sëqatalee boo dawee lu mu fa fekk moo ko moom.
Ah.
Combat bu neex la, le 13 juillet, Diop 2 ak Tapha Mbeur.
Waaw. Waaw.
Iba Kane TV dina leen ko toppal live ba ajal
Le 19, le 20. Laurent Ndiago kii Liss Ndiago.
Ada Fass Balla Gaye.
Le 20. Siteu Balla Gaye.
Mais yaa ngi wax lu doy waar, xam nga lu tax?
Waaw.
Ada Fass, Liss Ndiago, ñoom ñaar depuis ñoo am 5 combats, ku ci nekk yaa ngi tëkk sa morom.
Waaw. Aha.
Combat la boo xamante ne nii ñaari xale lañ, ñaari génération lañ. Mais gis naa état wu Liss Ndiago, gis naa état wu Ada Fass, ñoom ñaar bokkuñu bind.
Waaw.
Boo xoolee Liss Ndiago day yor benn volume, yoroon na ko digganteem ak Lac Rose, mais combat bi bu desee 2 semaines dafay contact loo xamante ni tey graisse bi dafay wàññeeku, te yor na crochet boo xamante ni saa yu détecté bu la ko dóoree nga wut foo tëdd.
Bokkuñu fi. Aha. Dëgg la.
Kon il faut Ada Fass sóoraale xeexu Liss Ndiago. Man du ma ko digal mu kooraakaroog Liss Ndiago, parce que Liss Ndiago xam lu tax moom lecture daf lay bàyyi nga xeex mu féetewoo remise, day ñëw bëreeg yow ci lang nga yaakaar ne da lay daw, bu détecté gauche wala mu détecté droite, bu sa gàddu ubbee da lay dóor, te bu la tuusee pour nga daanu dafa yomb.
Dëgg la. Dëgg la.
Parce que boo xoolee si ñoom ñaar parcours bu ñu def, Liss Ndiago kaaw yi mu def Ada Fass defu ko, mais ci ndoxtu bëre ñoom ñaar xaw nañ ko nduroo, parce que ku ci nekk da ngay bëre ci wëq, ku ci nekk da ngay bëre ci tikk jara, ku ci nekk da ngay bëre ci calgen, ku ci nekk da ngay bëre ci devantiru ngemb.
Dëgg la.
Moo tax ñoom ñaar ku njëkk ci bëre bi mun nga am avantage, mais buñ privilégié xeex bi, man Liss Ndiago laay jox favori ci côté boobu.
Waaw. Ah. Le 20 nag.
Waa le 20 looy bañ mu ñëw bu ko jàppal bis diggante Balla Gaye numéro 2 ak Siteu.
Wallaay. Waaw.
Gars yi xeeb nañ Siteu de, mais très attention, yal mbin bi màgg na. Laale nag Lac de Guiers 2, laale nag Modou Lo, Papa Sow mi nga xamante ni Balla Gaye 2 da ko daan.
Waaw. Waaw.
Gis nga ba mu jëlee tànk ki nga xamante ni mooy Siteu, Siteu da ko dóor tànk jargandoog moom, wéyale ko mu jàll.
Dëgg la. Ah.
Léegi Balla Gaye li mu war a def mooy tey ci Siteu, bu arbitre sifflé na toog ci ay tànkam gëdd taxaw, bu Siteu replié woo Balla Gaye na dagg bëre bi, parce que Balla Gaye saa boo gis nga képp kuy arrière moo mën Balla Gaye. Balla Gaye attaquant la bëgg ci biir combat nga dajeek moom, parce que boo ko fekk see si mëninam daf lay chargé, bu la dóoree une deux nga taxaw ci aksam da lay kor, te bu la koree daf lay dóor uppercut, te xoolal bu lay dóor day defaale ay jeu de jambe, ay mouvement, te bu jàppee ci gaño day def rotation, day fitti.
Dëgg la. Aha. Dëgg la.
Xoolal Balla Gaye nii lay jàppee ngemb, gars yi bëri nii la ñuy jàppee ngemb, mais saa yu jàppee nii day def rotation fitti pour bëgg a jargondoog yow.
Waaw. Aha. Dëgg la.
Léegi toujours si Siteu na xool Balla Gaye, Siteu saa yu arrière ci combat bi mën na def ay déplacement, mën na daan Balla Gaye numéro 2 ba jéggi ko, ndax Siteu dafay bëri ci ranoosam, day mboot, day xar jëppët, day kalkalum biti, day caxabal.
Dëgg la.
Balla Gaye na def très attention, te lamb ji Iba Kane Balla Gaye 2 mën na cee dem ardo de, Balla Gaye 2 mën na cee dem ardo digganteem ak Siteu.
Waaw. Tegal foofu sa loxo ma ñëw.
Foofu laay teg sama baaraam, loolu mënul ñàkk.
Tegal foofu sa baaraam. Keneen dootul analyser combat Balla ak Siteu.
Déggoo lu ma la, Balla Gaye très attention ci xeex digganteem ak Siteu, Siteu mën na ko yóbbu à l'usure, yóbbu ko ardo.
Ardo.
Bu gaawee Balla Gaye la arrangé, bu yéexee Siteu la arrangé.
Ah. Waaw. Jërëjëf.
Kontaan naa ci yow, kenn yow Iba Kane.
Kontaan si yow. Kii mooy Ndiaga Star moo dàq analyse.